Li ñuy waxtaane nag juróomi yëf yi la. Bu njëkk bi ak yóbbante la mooy yóbbante préfet ci borom réew mi. Bi ko ñaareel ak yób ma jëme ko ci sama bokki bopp yi. Bi ko ñetteel jëm ci sama bokki taalibe yi. Bi ko ñeenteel jëm ci Cheikh Abdoul Ahad. Bi ko juróomeel nag amul ak leeral sama mbirum bopp tuuti. Préfet, li ma lay yóbbante, maa ngi lay yóbbante ci borom réew mi. Boo demee, maa ngi lay yóbbante ci borom réew mi, maa ngi koy sant bu baax, maa ngi koy gërëm bu baax, tamit dëggu fi man. Ak gor wala ab jullit bu ñu ko teralee day xam ne teral nañ ko. Seen daal dañoo sant ko deful dara. Kon nag day jaadu ba nit defalee nga sant ko, rawat na sant, rawat na defal boo xam ne ku la defal te laajoo ko, suuxoo ko dara. Kon maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Gis naa ay teraangam te tey njëkku ci. Kon maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di ko seeral ñoom lépp. Waaye nag mat la xamal ma di yóbbante bu demee, boo demee xamalal nu ko ni ko yett yi benn doomu aadama mën koo ñàkk: ngërëm, ndimbalum Yàlla, yërmande Yàlla ak njëggalum Yàlla. Benn doomu aadama mën koo ñàkk. Yërmande Yàlla, bu bëggee Yàlla yërëm ko, faw muy yërëme. Yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Ndimbalum Yàlla benn doomu aadama mën koo ñàkk. Bëgg Yàlla di ko dimbale, faw muy dimbalee. Njëggalu Yàlla kenn mënu ko ñàkk. Bëgg Yàlla jéggalu, faw muy jéggale. Loolu mooy li ma lay yóbbante. Gannaaw bu la jàllee, yéen sama bopp yi ñoo ko sañ wax nag laay wax boobu mu sañ kilifa ñoo ko sañ wax. Man de damay dégg lu ma metti lool, petit marabout ak sën marabout. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy taxaw, dañuy taxaw ci ñeent bi koy sunu borom di yónni, 40 at ci la topp. Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi mu dem ci géej gi, soo xamul bi muy taxaw yoon mu daal bi muy dem ci géej gi 40 at matagul. Suñ ak li fi def lépp, suñu kilifa yi fi war ñuy taxaw li taxaw lépp, kenn ko ci 40 at mat amul. Kenn amul ci kenn loo xam da ngay def seen man nga ko def. Ñu def lépp seen ndaw lañ ko taxaw ba mu taxaw. Kon bu ma dégg ñu ay seen maraabo bi petit maraabo, danaa metti lool. Loolu nag wolof dafa wax ne bu ponkal bukki bu yebee ponkal ca doxin wala. Suñu kilifa yooyu fi nekkoon kenn yebu leen woon. Bu ñu kon bu ñu bëggee yeb, bu ñu bëggee yeb loolu rek la. Seet naa ne lépp luñ bëgg a wax ci suñu kilifa yi ci nun seen maraabo yi petit maraabo bu xam ne te lañ koy jaarale. Loolu nag waruñ koo nangu, war nañ koo waruñ koo nangu. Suñu kilifa kenn yebu leen woon ci dara. Te la leen ko mayoon mooy dañu nekkul ci dara lu ñuy mën a yebe. Nit ki moom ala kulli xaal gisee ci yow lu mu la yebe mooy yeb la. War nañ ko mooy sax fi mu tarakat ñu ma ko sañ a wax. Loolu mooy li ma doon fàttali sama boppi bopp yi. Bu ko ñetteel, yéen ma ñetteele ko ci ab yóbbante bu may yóbbante sama kilifa yii. Ba tey génn doon rek li may wax ci Mbàkke Mbàkke sëñ Abibu, sëñ Mourtala. Ma bàyyi ko ba ñëw sëñ Abdou Lahad sax ma wax yóbbante ko. Bu ko ñetteel, yéen sama bokk taalibe yi, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen xamal ni seenu pay man awma ko, seenu cant yëpp gi war sama diggante ak yéen sama làmmiñ mënu koo tudd. Waaye ma bàyyee leen ak Yàlla ak Cheikh Abdoul Ahad mi tax ngeen def mu fayal ñu leen gën ji rek parce que Sëñ Tuubaa. Mbooleem bokki taalibe yépp fu waay bàyyi ko ci réew mi rek, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Ay kuréeli kuréel dëkk bu ci nekk ña nga formé seeni daayira ngir Yàlla ak jàppale ma ci biir Cheikh Abdoul Ahad bi. Ba daayira Dakaaru, daayira ay daayira Touba Salem ak Ndaamaatoog Madiana naag fu ci ne, Mbuur, Thiès ba Saalum, fu ci nekk nañ ko boole ko ñu ànd ñu ak ci bisu Cheikh Abdoul Ahad bi. Loolu li teew ci ak cant rawat na waa sowu jant yi nag. Mbooleem dëkk boo fi xam Boo demee di nga fekk ab daayira bam ñoo ko def ngir jàppale bi Cheikh Abdou Lahad bii. Nit nag boppam la am ak jëmmam, mu ne su ko weesu ak nit. Seenu ñaq fu ma ko soxlaa mu jàppande ma lool, seen alal fu ma ko soxlaa mu jàppande ma lool, loolu mun leen ko weesu ak nit. Ma wëlbatiku leen cant cant koo xam ne waa réew mépp waa xam ni ci yoon yu barki démb yi li nga xam ay nit wàcc na ko ci ay kaamil ngir dina ko ñaan ak li ko ay nit ay ñaanal. Wallaahi jéggi na suñu xel, xalaatuñu woon mukk nag ni lii ñàkk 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 solo ni ñu toll noonu ne foofu yi. Loolu ay jëf yu rëy yoo xam ne li ñu ñaan daal mooy Sëñ Tuubaa ma tax ngeen def mu fayal ñu leen gën jëfee rek barke Sëñ Tuubaa. Li war ak cant ak sama diggante ak yéen daal, yéen bokk taalibe yépp, sama daal mën koo tudd jërul guddal. Wallahi sant naa leen, gërëm naa leen, yàlla yàlla na woon suñu ñaan rek ci barke Sëñ Tuubaa. Ma di leen dénk nag ni ku mu neex ni sama sëriñ fi gën, bu ñu ko waxee mooy tiyaan bu mu neex ni mooy sama sëriñ fi gën bi, xaalis bu neex ni mooy sama sëriñ fi gën, laay bu neex mooy sama sëriñ fi gën, coow yi bari rek. Baaxu sëriñ baax na nga di ko ndamoo, baax na naam, waaye fexe ba sa sëriñ di la ndamoo moo ëppati solo. Fexe ba sa sëriñ di la ndamoo moo ëppati solo ndamoo sa sëriñ. Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Sëriñ. Gannaaw bu loolu jàllee, ñettal ko ñeenteel bi sëriñ bi li may wax Cheikh Abdou Lahad bala ma caa dugg. Sëriñ Abdou Lahad dafa liggéey Sëriñ Tuubaa liggéey boo xam ni kenn umpalewu, kenn nattablewu. Wet boo mën a xam boo demee fekk mu làmb ci Sëriñ Tuubaa ba am ko, waaye moom làmb ko nag ci nit ñi boo xam dara mun ko gën a kafe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day jeex yéen ci laa rajulan waahidan xayrun mina dunya wa maa fiihaa. Lim defar ci ay kenn xamul toll. Sëñ Abibu, sëñ Murtala, maa ngi leen di yóbbante di ko jéggalu. Safinatul Amaan ak ña yore baatu sëriñ bi ca Tuubaa war na noo wax, ndax nag wolof yi neñ ko tëb sa tëbinu baay mooy rax sa ndigg. Sëñ daal dafa liggéey Sëñ Tuubaa liggéey ba kenn nattablu ko ci dëkk ba, mooy lu tumuraanke ci réew mi fépp mépp, suñu borom dimbali ko mu def ko fa. Bari yoo xam nag maa ngi fay bëgg a tàmbalee amaat ay po yaag yéen yim tere yu bari maa ngi fay bëgg a tàmbalee amaat. Kon ña ko yore baatu sëriñ ba war des naa wax ak ñoom ñu wax la. Boo xam naa fii daal ba nit ku yor làmmiñam war a wax ay waxam, ku yor bëtam war a xool ay ab xoolam, ku yor tànkam war a dox ay doxam. Maa ngi koy jéggalu nag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' minhu fa bi lisaanihi. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi aw bi lisaanihi, fa in lam yastati' minhu fa bi qalbihi. Loolu kat ci laa sukkandiku bay yóbbante lii, maa ngi koy jégalu bu baax a baax. Bu dee ci wàllu taalib bi nag yoon bi sax ma jëm ci lii, waaye maa ngi koy jégalu nag bu baax a baax. Da ko juróomeel nag wax sa bopp mu solo, waaye nag mu ñàkk am lu may leeral rek. Man de sëriñ bi sañ am sa dama ko mas a dégg mu wax ne sëñ Abdou Lahad noonu na ko am sa ci doon yaa ngi jàng jàng jàng, mu ne ko mooy son doon mu ko danga bu ñaan du tele suñu doom mu ko moo la meññoon. Nit nag lay ndonoom ak la ko meññoon war ko sàggane. Loolaa ma di ko ci jéem a nar nar ci jàngale taalibe gi mu fas yéene kerte sama kemtalaay kàttan. Dinaa ko ñetteel, waaye fas ma yéene moom ñeenteel. Laa ko ñetteel nag mooy liggéey, waaye fas ma yéene moom ñeenteel. Leneen lu waaye mën a wax nag yaa wax rek, waaye la gëm ci ne fas ma yéene mukk ñett liggéey daal laa ko fas yéene ñettale ñaar yooyee, waaye fas ma ko yéene aw dara ñeenteel ci dara. Kon nag juróom yi ma bon waxtaan mi ngi noonu. Kon nag may wëlbati ko sëñ Mourtala, sëñ Abibu, maa ngi leen di sant sama cant bopp, di leen gërëm sama ngërëm bopp. Seen teewaay ci bis bi rëy na fi noonu lool ak sama bopp bopp yi yëpp. Ah, sama xol dafa seet xol ba xam la war ak cant yëpp, wax dëgg Yàlla mënu ma ko wax, ma jégalu rek. Di ñaan sama borom yaa am dimbal mu boole ndimbalu saahir ak ndimbalu baatin.
Ku fi teew sa borom defal ak njëggal, defal la ay xéewal, suñu borom sàmm leen, aar leen ci barke Sëñ Tuubaa. Sunu lislaam ak sunu taalibe, suñu borom dimbali ci ba dara bañ koo yàq. May sant nag Daam Ngay bu baax, di ko gërëm yi nag bu baax, ndax nag as gor gor lay mën a doon. Lii mu wax fii lépp daje nañ toog mu teral ma fa, teral la di ma fa nag. Te teraanga ji ci ñeex laa jox ko ba mu gën a réer ko. Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla dimbali. Nga ne fi ma taxaw nag ni Daam kat di ngeen ko fekkoon mu yor ak ndomb tànkam. Bi muy dikk di ànd ak yéen, li mu wax fi mooy ne fi moom. Bi muy ñëw fii yëpp dëkk umpunu. Ñu ngeen di ngeen jàppale ko bu baax a baax ba mu weesu li mu ne, ndax mu man ñoo jàppale suñu kii bi. Ndax nag kat noonu bu nu gisul suñu bopp ci yorinu réew mii, moom kat la ñuy wax ne ko bàyyil fii te dem ci feneen. Bu ma naan ñu gis bopp ci doxal réew mi nag, waxuma lu may def, ndax wax naa teraanga yi may teral, waaye dañoo jaboote taalibe ak taalibe ci réew mi. Ñoo war di wax seeni wax, seeni yitte. Moo war ni seeni bët di nga xoolal, di seeni tànk, di seen làmmiñ di leen waxal. Kon ñoom ñooñu la ñuy bëgg la. Ñun kat ñu soxla lépp taalibe Sëñ Tuubaa yaa ngi koy defal. Wallaahi alxasim, mbooleem lu ma soxla rek taalibe Sëñ Tuubaa yaa ngi koy defal. Jullit ñaa ngi koy defal, taxawal ñu sax ma wax leen ko. Waxtu wu ne ñu ngi dàbbu suñuy bëgg-bëgg, waxtu wu ne ñu ngi def suñu bànneex. Kon loolee yi lu bëgg la. Maa ngi sant di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.